Maaleykum sama gars ñi, waa tey dañ leen doon defar jus avec concombre. Ñetti concombre yi ngay soxla ak ñaari citron yi ak benn gingembre ak 2 litre ndox, un peu de sucre ak li ngay princesse citron. Yaay xool nag, boo bëggul sucre tamit doo def sucre, bu la neexee tam nga def si sucre. Waa jus bi mi ngi noonu, 100% bio. Léegi raxas nañ ko ba pare, ñett yi danga koy dagg nii rek, après doo kaa mën a nekk se. Boo daggee ba pare, après nga mën a nekk se. Voilà. 1 litre d'eau cristalline daa ci def benn bi. Waaw, léegi munu nekk si nan ko ba pare, dama koy segg. Sama tamee ngi nii, voilà. Waa léegi li ma segg nii, premier bi moo nekk nii. Léegi damay defaat fii ndox ak gingembre bi, daal di koy mu li nekk sewaat. Léegi dangay xool rek, soo defee 2 litres la, dama def lii en attendant, après mu li nekk si seggaat, bu desee ma dolliwaat. Mu li nekk si naawaat, dama koy seggaat nii. Sama ko rek. Léegi ñaari citron yaa ngi nii, su daggee ba pare, voilà, gis ci nii. Voilà, léegi quatre citron moo nekk nii. Soo paree nga sotti ko ci nii ak suukar bi. Léegi sama jus pare na, ñu wut sama vocal yu nice. Sotti ko ci. Voilà.
Léegi sama ay jus pare na, jus concombre neex ba pare doon bio, baax si yaram. Defar naa suma jus ba pare, mi ngi nii, affaire yaa ngi nii neex. Nga dugal sa frigo mu sedd guyu, neex, saf te neex, te lépp di concombre. Mi ngi nii, concombre citron, neex, nga am jus bu bio te neex. Jus baa ngi nii, boo bëggee maigrir sax day tax nga jeex. Concombre rek nga koy defare ak citron ak jinjeer, mu neex di riita mbale ci digg bi. Tey jus bu neex, boo seddee nag daal di neex ba pare dalay jeexloo en même temps. Xanaa neex na. Création de madame Ndiaye mu ngi noonu. Boo nekkee sa kër da ngay créer di def yu baax. Tey nag jus bi laa leen indil, jus concombre laa leen defar bu toog sa riita mbale, riita mbale rajaxun. Ndiaye nag tey dafa def création bu ni muut boo xamante ni dafa jël ay concombre am rek daal di koy defar ba mu baax, daal di koy def jus pour alaajëm. Boo nekkee sa kër da ngay def ay création di génneel say jus bopp. Yenn saa yi pomme bi day am nga daal di koy def jus, yenn saa yi fraise bi day am nga daal di koy def jus. Tey ma daal di jël concombre rek daal di koy def jus. Nii laa ko def, defaat ko nii, defaat ko nii, mu nekk sa jus bu toog bu neex, nga seddalal ko sa góor ba mu neex, daal di ko koy jox. Xanaa neex na, xanaa caat yi ñoo jonge. Man nag dama di caat te caat kenn du ko yar, moo tax lu ma neex laay def. Xanaa neex, may naa ko bépp jigéen.